Salaamaaleykum mbokk ñi seetaan à travers MPROD, may amaat mbégte ak contentement jàkkaarloo waat ak yéen ci émission bu réy boobu nga xamante ne moom ngeen safoo, ndamoo ko, di ko taaxirlu saay su ne, di Chez Jamy, Kër Jamy. Tey nag Chez Jamy ma am invité bu spécial, invité de marque, waaye koo xamante ne day doomu Sénégal, day doomu àdduna, day doomu Afrique, mais day doomu Saalum, Saalum pur et dur, di ki nga xamante ne mooy sunu yaay Ndeye Diouf mu Serigne Fallou. Tey moom laa dalal ci émission bu mag bii nga xamante ne mooy Chez Jamy. Nee naa leen chaque émission damay ñëw ak ndaanaan, moo xam ci nag domaine bu mu munti yëngatu rek, dama koy dalal ñu waxtaan. Tey nag comme que sama yaay laa dalal, maman Ndeye Diouf mu Serigne Fallou, dama koy bàyyi ñu mu nuyoo, saafanteeg yéen, bégalanteeg yéen, ñu doog a xuus ndànk dugg ci waxtaan wi. Yaay booy, nuyu naa la.
Salaamaaleykum. Jëmi sama nee na tuuti, sant Yàlla, junni ci yonant bi. Béggee daa am naka impro.
Waaw, impro.
Impro, sama impro mi nga xam ne Ndeye Diouf miin na ko.
Ndeysaan.
Def na ci sama carrière lu bari. Maa ngi sant Yàlla, julli ci yonant bi. Sant Serigne Fallou sama sang ba. Di sant sa papa Xaadim Rasul borom jumaa ji, sa papa. Di sant nag waa Saalum gi nga xam ne fa laa juddoo, yaroo fa, màggee fa. Ba tey lu ma am ak lu ma mën rek Saalum la.
Ndeysaan.
Kontaan loolu tey ci ñëw bi nga ñëw ci sama kër gi, nee na tuuti kontaan naa.
Am na solo.
Ndax sama fans nga.
Ma ne sama fans nga, yaay booy. Mu mel ne dégg ngeen kàddu yooyu nga xamante ne suñu yaay Ndeye Diouf yëkkati na ko, macha Allah, def nuyoo bu am solo boobu. Ñu ñuy ziyaaraat ñëpp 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 ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan. Yaay booy, nga def sa sañse bu baax, waaye daa mel ne sénégalais danoo namm sañse bii ci plateau yi, namm sa sañse bii nga def ci génn yi. Mu mel ne da nga génne album yàggul dara, mais promotion bi album bi war a am dëggantaan, est-ce que am na ko, yaay?
Waaw, ñu ngi ciy góorgóorlu ndax def nañ ci album boobu, def naa ci ñeenti clip yoo xam ne nii yëpp ñu ngi daw ci télé yi. Ndaxte album boo ko defee génnee ci ñeenti clip, ñi ma ci woy wax dëgg Yàlla góorgóorlu jàpp ci ba ñu mën a def ñeenti clip. Waaye album bi nag bi ñu ko génnee, comme ñun pirate yi dañu sonal, album bi génnewuñu ko ci marché bi. Dañu ci tiré 1000 jox ko sunu ay soppe, mu jeex ñu tiré waat si 1000. Waaye yóbbuwuñu ko ci marché bi ndax dañ ko jaay ñi nga xam ne sunuy soppe lañ te woyu ñu leen ci. Am ñoo xam ne dañ leen woy ci CD bi, ku ci mel ni As Ndaw Ndukumaan. Dinañ ñëw ci ñi jàpp ci CD bi yëpp, jënd ci, nga xam ne CD bi génnul sax ci biti.
Kon mu mel ne daal ba nga génnee CD bi, comme que piratage yi daa sonal waykatu àdduna bi yëpp, mais rawatina waykatu Sénégal, nga ne damay jël ñi nga xamante ne dama leen bàkk ci woy wi, gañ leen ci, jiñ leen ci, ku ci mel ni As Ndaw moom nga wax léegi, borom Ndukumaan, ak ñeneen ak ñeneen. Mën ngeen cee limal si ñeneen ak ñeneen nga dem?
Waaw, bi album bi génnee dama woo As ne ko album bi génn, mu ne indi ko sama kër. Ma dem, mu ne ma na xalam yi ñëwaale. Ki tëgg, ndax album bi acoustique rek la. Karon la, Aline Seck, maa ngi ko ci nuyuwaale, sama rakk, sama doom, sama xarit. Moo tëgg karon bi. Tonton Malick Socé xalam, man ma tëgg ci leket. Muy acoustique boo xam ne amul sabar, amul tama, amul dara. Ñun ñett ñooñu ñoo ko tëgg. Léegi nag bi mu génnee, As ne ma nag indi waaleel xalam yi, rayal ñu ay xar, ne ma bu doon Saalum fas laa lay may.
Ngeen mbeeraay.
Ñu mbeeraay. Yenn faa mu di ñu lakkal ay yàpp ñuy lekk, moo ñu doon tibbal sax di ñu indil.
Ndeysaan.
Ci kër soxnaam su baax ji Xadi Jóob. Maa ngi koy nuyu mook aji seen ak Seynabu Lo. Sama jabar yu baax yooyu nga xam ne yàquñu dara.
Ndeysaan. Mu mel ne ci album bi nag dañ cee woy As Ndaw woy wu rëy. Ñu naan oto pip pip.
Waaw, woy naa ko ci album bi passé. Dama ko yoon benn single, oto pip pip sa for aar, loolu mooy bi kii, waaye bii dama ko woy gañaa gañaa As gañe nga.
Waaye léegi dañuy ñëwal ci oto pip pip ba pare, yaay booy.
Xam nga man li tax lan moo ma naqari? Dangaa bëgg a jonge ndax xam naa ne ki nga xam ne ni tey ah mooy Madoune. Xam naa ne loolu rek la bëgg. Oto pip pip sa for aare.
Ndeysaan.
Ka yóbbaale man du ko maan o bàyyi dem ba ndaw de léegi neex na.
Eh, loolu bari na de.
Mu ne As Ndaw yow damay faw ak moom, doomi dem ba ndaw ji yaay ja baax na, ah As Ndaw ma ca ngor gaay nee ja neex na.
Ah, macha Allah, wayu rëy na.
Loolu kii la. Loolu oto pip pip la boo xam ne moom ma doon wéyam la. Loolu ci maa ngi jégalu de, téléphone yi negal ma def ko silencieux. Xam nga oto pip pip woy naa ko As.
Ndeysaan.
Bi ma defee oto pip pip mu passé, ma woy ko gañaa gañaa ndukkumaan gañe ngeen, ndaween gañe ngeen, ndax moom du ma doyal moom itam ci moom. Ndax Ni nit ki ni ma ko def ni mu la defa tax.
Ndeysaan.
As dafa bëgg juddoom, di doomi Saalum, bëgg Saalum, bëgg ma, fonk ma.
Ndeysaan.
Te alal ji day jeex waaye mbëggeel du jeex. Looloo indi Ma woy ko, woyaat ko, te itam incha Allah feek ñu ngi woy di ko woy, incha Allah rabbi.
Ba nga jógee ci kër ki nga xamante ne mooy As Ndaw borom Ndukumaan, jox ko moom it ci li nga xamante ne mooy album bi nga génne, foo jàll ji?
Dem naa ci maître El Hadj Diouf. Mu def comme ni As def. Dem naa ci maître El Hadj Diouf, mu jënd moom itam 200 CD may ay nitam.
Ndeysaan.
Kooku nga xam ne bu ma wootee Sorano day jënd billet yu bari.
Ndeysaan, maître El Hadj Diouf.
Ñëw Sorano toog jàkkaarloog man, di ma mayal samay nit, di ma teral. Barki de moo njaay bi may wàcc sama guddi gi ci 2020 bi, far ya 2019, far Yàlla mi dara tawul, feebar bu bon bi, Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Corona.
Ñëw fomm ko. Fekk mu jëndoon 150 billets. Dama ko woon ne ko nag comme affaire bi fomm na, dama lay indil xaalis bi. Mu ne ma déedéet. Xaalis boobu ma la joxoon, lekk ko mu rees ak jàmm, booy defaat ma jëndaat.
Ndeysaan.
Kon xam nga loolu yëg la. Moom noonu la def ak man. Ma jógee si moom dem ci Latif Coulibaly bi nga xam ne sunu ministre boobu nga xam ne bi album bi génnee dafa jënd moom itam 200 CD. Bi mu jëndee 200 CD ba pare, dafa yónnee 100 yi, joxe xaalis bi ba pare ne ma 100 yi jaay ko ku la neex wala nga may ko.
Ndeysaan.
Jël 100 yi, xam nga loolu yëg la.
Yëg la.
Mariane Cissé mu Moustapha Niass.
Ndeysaan.
Sama yumpaañ jooju. Moom itam jënd ay CD. Ah, gars yi jàpp ci daal.
Ndeysaan.
Nit ñi ci jàpp daal, nga xam ne album bi moo tax may jaane dama ci way yaayam aji umiloo, aji ummi Gueye, naka aji Amiloo Gueye. Yaayu may jaane nga xam ne sama yaay ju baax jooju ami aji amiloo. Waa Njaareem yëpp maa ngi nuy waale waa Njaareem. Ndax heure bi démb maa ngi Njaareem, ndax doomam ju baax ji Fat Jaane moo fa doon financé jigéen ñi. Jëloon ma ci ma dem playback woyu yaayam bi. Woyal waa Njaareem, mu financé jigéen ñi 100 millions ne leen amul intérêt.
Ndeysaan.
Moom itam jigéen ju baax la, ma woy yaayam woy woowu.
Ndeysaan.
Démb bi ma demee daf ma ne, bi may ñëw daf ma ne indil 100 CD ma jënd ko may ko groupement yi pour jàppale la ci CD bi. Te balaa loolu may jaane sëram jënd na 100 CD pour may ko ay nitam. Kon xam nga ñoom jàpp nañ ci CD bi.
Ndeysaan.
Ñi jàpp ci CD bi daal nee ne tuuti. Xam naa ne sax dinaa juum parce que ñi ci jàpp ñëpp dafa bari. Te ku ma fàtte sax na ma jéggal, waaye balaa émission bi di jeex.
Sa xel dina ñëwaat.
Dina ñëwaat ci
Man sax dinaa la cuqaat si loolu sax. Nga fàttali ko tur yi.
Ñeneen ñi, waaw.
Sama yaay ji ay ca mi ngi noonu ba tey biir émission bu mag boobu nga xamante ne mooy Chez Jami. Ma dalal tey sama yaay ju baax ji di Ndeye Diouf mu Sëriñ Fàllu, di doomu Saalum, di doomu Kawlax nangaan, di macha Allah nag woykat kulli faddin. Mu mel ne yaay fi mu ne nii Sénégal way wi ku jug way daa mel ne si mbusu tas fa la xoog réeroo gi, xeexante bi ci biir milieu showbiz bi. Yow nga ci seen kilifa, di seen yaay, xale yi doog a jug, loo leen mën a wax?
Non, xam nga showbiz bi dafa doy waar. Waaye nag gis nga nit ñi boo leen yéenee jàmm, suñ amul jàmm it di nga am jàmm.
Téye sa micro yaay.
Soo leen yéenee jàmm, suñ amul jàmm it di nga am jàmm. Soo yéenewul nit ñi jàmm, du tee nit ñi am jàmm te yow doo am jàmm.
Dëgg la.
Kon bu ñëboo yéene wante jàmm, ndax showbiz bi, gis nga àdduna bi, defe naa nee nañ 14 millions.
Sénégal.
Sénégal. Léegi 14 millions, 1 million rek bu ñu la bëggee doy na. Waaye bu fekkee da nga ne 14 millions yëpp man lañ war a bëgg, man lañ war a may, man lañ war a déglu, man lañ war a defal. Boo xamee nit ne kii sax sopp na sama mbokku artiste bi, nga wax ca kooka lu tax kooka bu ko gisatee dootu ko tuyu, wala nga collé ko motif ne ko kii sama noon la, ba tax kooka dootu ko bëgg a xam. Bu ko bëggoon a teral sax nga jaar ci suuf ba dootu ko teral, nga foog ne da nga am ndam. Amoon ndam ndax Yàlla tracé na. Yàlla moom tracé na bu yàgg-yàgg te li suñ wërsëg def na ko ci ñun bi ñu amee 40 jours ci suñu biir waajur la ñu Yàlla mooñaale ak li ñu war a am ci suñu dund, ak li ñu war a doon, ak li ñu war a def. Kon soxorante bi ak iñaanante bi ak yàqalante bi amul benn sens, da ngay yàqule rek. Te borom xol yu rafet yi moom dañuy dem ci kanam rek. Yu bees yi Yàlla wàccee yëpp, ñoom la ko fi wàcceel. Xéewal yi, oto yi, takkaay yi, lekk yu neex yi, borom xol yu rafet rek la koy indil. Doo stressé, foo toll yaa ngi ci jàmm. Waaye bu la leeree ne nag toujours yaa ngi xool lu sa nawle am. Nit ki boo bëggee noppalu da ngay xool ñi nga xam ne yaa leen tane. Da ngay féex. Am na ñu bëgg a mel ni yow te bëggoo mel ni ñoom. Boo xoolee ci ñooñ da ngay bëgg, waaye boo xoolee koo xam ne moo la ëppale, ëpp la ay bien, ëpp la lépp, nga bëgg a mel ni moom te Yàlla tracé wul noonu, toujours da ngay mujj soxor. Loolu moo yàq réew mi, loolu moo tax nit ñi tardé. Fu ñu toll ñu ngi wax wax rek, amuñu lu ñu lekk waaye am nañu lu ñu wax.
Doy na waar.
Mu mel ne xeexante ci biir showbiz bi amatul ci artistes yi ñoom seen biir. Mais dafa wàcc ba ci li nga xamante ne mooy animateurs yi. Surtout animateur rajo yi wala ñi def ay émission télé. Da ngay am sa artiste bopp. Kii laay teg, duma teg kii. Yaakaaroon loolu mooy gën nekk li gën a xam coow li.
Waaw, xam nga man de Yàlla dimbale na ba nga xam ne animateur, animatrice yu bari ci réew mi samay doom lañu. Ñeneen ñi samay rakk, jàppale ma ci sama aar lu baree bari. Xam naa ne nag du ñàkk nit ki nga am féete, waaye yemale yemale ñu ne sax Yàlla moo bind jaam ñi te yemalewu leen. Dafa may ñii tuuti, ñii mu xañ leen, ñii mu may leen lu ne gaañ ñii. Kon ndegam Yàlla mi ñu sàkk moo yemalewul, waxuma la ak doomu aadama. Waaye nag ku nekk di nga jot sa wërsëg. Ku nekk loo génnee te Yàlla want la ci may ndam, di nga ci am ndam, kenn mënu la ko xañ. Benn doomu aadama ne ne tuuti.
Am na solo.
Waaw.
Dégg nga ba tey kàddu yi nga xamante ne suñu yaay Ndeye Diouf yëkkati na ko, waaye yaay mu am émission boo defoon ak Pape Cheikh Diallo. Àdduna yëpp di ko waxtaane. Nga touché àdduna. Mooy wax sa jaar-jaar. Ni nga jógee dëkk ba, ba ni nga ñëwee Dakar, ba li nga fi dund ba avant ngaa dugg ci carrière way. Mu nekkoon émission boo xamante ne ñi sensible ñëpp jooyloo na leen. Ñi seen xol jege ñëpp touché na leen. Ngay wax ci li nga xamante ne mooy miina daan doole, mën nga ma ñëwalaat ci loolu tuuti?
Sama benn xarit daf ma mas a wax, mu ne ma: dangaa mënta bàyyi yow kii boo toogee bu ñu la wax ngay kaasal mbindaan yi naan mbindaan laa woon. Ma ne ko waaw. Da nga wax loolu sama xel dem si, ndaxte ñun bi ñuy ñëw Saalum liggéey sax indiwuñu woon fii. Sama amoon sama sœur bu feebaroon, ma indi ko fii. Maa ngi ciy nuyuwaale sama yaay ju baax ji, soxna moom Sayer Diop, ak waa kër soxna Aminta Mbàkke yépp. Di ci jaale waale sama yaay ju baax ji, aji Umi Diop mu baax mi, sama yaay jooju nga xam ne ñu ngi ko jegee xar Yàlla yóbbu ko Tiwaawoon. Te néeguñu ko suul, doomi soxna Aminta Mbàkke jooju. Ñooñu tey Ndey Juuf mu Sëñ Fàllu nu mel ci Sénégal, nu mel ci Dakar. Ñoom ñoo tax, ndax bi ma ñàkkee sama waajur wi ñoo ma wuuf, yor ma fii ci Patte d'Oie. Waaye nag boo buggee bu sa waajur nelawee, nga nekk xale, mu dem bàyyi njaboot gu sew te yow yaa ci mag di jigéen. Li nga war a def mooy futteeku. Bi ma ñëwee fii sama rakk feebar ba entré ko ba mu génn, ma xam ne yëf yi toogaay du ko sottal, dama futteeku dem liggéey. Dem def mbindaanu. Moo tax dama jànqee, dama leen di wax ne leen man sama kër jànq du fi jooy. Ndax kii ngeen di liggéeyal xam na fobeere, xam na togg, xam na fóot, ndax lépp defal naa ko nit. Mu tëdd di nelaw, ma di ko fóotal, di fóotal ay doomam. Moo tax man sama kër duma bàyyi jànq jooy fi, ndax dama dund li ngeen di dund. Man liggéey mii na daan doole di wax xale yi ne lépp loo nekk sellal ko. Sellal sa bopp. Xam fi nga war a teg sa bopp. Sàmm sa bopp, dagg yetu ngor sàmmee ko sa bopp. Foo jaar Yàlla dimbale la pour nga mën a avancer jëm ci kanam. Man bindaanu naa fii ci Dakar, fóot naa fi ñu fay ma. Lu nekk dugg naa ci ba mu des mooy Yàlla. Kon nag maa ngi wax xale yi ñu gëm seen bopp, xam ne lépp day mujj baax. Lu métti lu nekk Yàlla mën na xëy indi ko mu neex, ndax man foogoon naa ne du mas a neex. Te tey bi Yàlla jeexalee sama waaju baax ji mata si jàll, yaay ndey roqe ya ne ma: Ndey Juuf, dama bëgg nag nga def comme li sa yaay doon def, comme yow doon nga wéy. Damaa bëgg nga dem xool album lu ñu koy defee ma fayee. Ma dem seeti Papis Konaté mu baax mi nga xam ne ba ma commencé ba léegi lépp lu ma tëgg moo ci jàpp, moo ko arrangé. Studio laay defee sama lépp, mu baax lool. Konaté, ma dem seeti ko booba El Hadj Ndiaye moo yor studio. Mu ñëw mata si jàll compte 5 millions ci yooyu jamono, ne ma demal def album. Ma def sama album, sama yaay may ma Papa Ndiaye. Way ci sama sang ba muy Papa Ndiaye, doomi Alaaji Xalifa Gaye ak Njoogu Ndiaye. Yàlla na papam ji xippee àjjana, sama nijaay ju baax jooju. Kon yooyu ay jaar-jaar la. Ma def album bi, yéene bi mu am.
Mu cartonné.
Ma def Papa Ndiaye, àdduna yëpp bëgg ko, ma tukki ci dem Paris, fu nekk ma dem ko ba tey. Looloo indi visa yi ci Amérique, looloo indi visa yi ca Canada. Dëkk bu ma dem tey rek loolu moo ko indi tey.
Yàlla yokk te jig la.
Kon sant Yàlla bu baax a baax.
Mu mel ne tamit ne way woo xamante ne it heure boo ko yëkkatee xool sénégalais yi tooy, muy Ndaameloo Siri bi. Mën ngeen cee ñëw tuuti, yaay?
Ndaameloo Siri moom sama woy yaay la. Sama yaay moo ko woyoon ndeysaan. Sama yaay bi mu woyee woy bi, dégluwu ko. Ndax daf ko woy RTS bu Kaolack. Ñu woy ko, man mi maa ko tëggal leket. Jour bi ñu ko njëkk a teg muy samedi, du ma ko fàtte, mu nekk ci sukuraat, ma gàddu, ma dégg ko ci rajo bi rek, gàddu rajo bi daal di ñëw. Sama rakku maam booba ndeysaan moom itam gaañu na. Maam màgget dem. Ma gàddu rajo bi ñëw di ko déggal sama yaay. Ma ne ko: yaay, suñu woy bi génn la, sama maam ba max ma ndekki boobu sama yaay mu sukuraat muy samedi. Samedi boobu la gaañu, dimanche ñu rob ko.
Ndeysaan.
Sama yaay déglu woy yooyu ba léegi. Kon nag bi mujj gi nag Ndaameloo, gis nga bi mu génnee, cartonné àdduna bi yëpp, nit ñi woyaat ko. Ci la ko sama tante woyaat, sama yumpaañ Ndey Sekk, ñu woy ko baaw baab, ak sama beneen tata bu ñu wax Natu Saar, ñu woyaat ko ci baaw baab, ñu bari di ko woyaat.
Kon Ndaame Lo lu yàgg la.
Ba jamono ji mu mel ne Ndaame Lo sax daa bokk ci li cartonné waat nii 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 nii.
Ndaame Lo parce que Waaw, ndax looween yi la ko wéyoon, looween yi la ko wéyoon, ndax ndeysaan bi ma ko wéyee, Cissé Lo nee na ma wéy bii nag sama wéy la.
Actuellement nii. Ndeysaan.
Maa ngi koy nuyuwaale.
Loo ko ci wax?
Cissé Lo. Ndaame Lo Siré, Ndaame Lo yaay Siré dawul Ndaame.
Ndeysaan.
Billaay ku ci xam sa ndey mbaa nga xam sa baay.
Ndeysaan.
Boo waree réew xam nga.
Ndeysaan.
Boo warta réew xam nga. Jaan dangul paxama dang saamaan ëpp na laxasaay ndaw. Bul ma min ba fàtte ma kollëre gannaaw lay féete. Mu ne àndandoo dina yokk doole ci ngéwél.
Ndeysaan. La léegi Ndaame Lo bi nii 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 actuellement nii, looy xaar pour dugalaat ko studio?
Xam nga li tax rek dama gis ñu bari wéyaat nañ ko, même sama sœur bi Kumba Gawlo, maa ngi koy nuyuwaale.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal Yàlla wér.
Amiin, Yàlla na ko Yàlla defal.
Ndaxte ndeysaan mës naa dem BSDA. Madame si bi ne ma, ma koy wax sama woyu yaay bi, mu ne ma waaw, ndax woy bi ñun dañu foogoon ne Kumba Gawlo moo ko woy. Ndax dañu fiy indi Kumba Seck, Kumba Seck di ko jëlee ay Tamba, rajo Tamba, fu nekk ñu koy indi. Ma ne ko sama yaay la, waaye comme sama yaay amuloon carte droit d'auteur. Xam nga ñoom mag ñi rek dañ doon woy nii, kii amul droit d'auteur. Taluñu woon loolu sax, ñoom li ñoo def mooy woy topp dundal seen doom yi, ngoyaan yi ñëw am seen xaalis, pare nañ ci. Madame si bi ne ma comme amuloon nag droit d'auteur, loolu ñun mënuñ ko fay. Après nag ci laa gis Kumba Gawlo sax woyaan na woy ba muy Ndaame Lo Siré.
Ndeysaan.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla moom itam Seck, baatam wér, mu delluwaat, ndaxte nit ñi dañ ko soxla. Man ay woyam dama koy déglu, woyam bu ñu wax na nga kuul. Loolu daf ma daan jooyloo. Bu coow li baree na nga kuul, bu bànneex ñëwee na nga kuul, bu sëy bi yëngoo na nga kuul.
Moom dafa mën a yeete.
Xam nga yooyu lu réew mi war a bàyyi xel la. Yaayam ji nag Fatou Kiné Mbaye bëgg ma, bu ma doon tagg fii tey sama mag jooju, da ngay wax ne géer lay tagg ndax baax gu mu baax ak xol bu rafet.
Ndeysaan.
Kon yu baax yooyu Ndaame Lo daal. Xam naa nag ñu bari ñu ngi ma koy wax, dinañ ko mas a woy incha Allah.
Am na solo ba tey tonton Medoune, may profité ma nit di nuyuwaat sunu maman boobu di Kumba Gawlo Seck, di ko ñaanal wér ak wér le boobu dellusiwaat moom it ci seen sénégalaise bi. Macha Allah, bégal ay fansam moom it, lépp lu mu rek kaamil la. Mu mel ne sànq ci biir ba ngay way Ndaame Lo Siré, dafa am loo wax ba ne kóllëre ginnaaw lay féete.
Lay féete, sama yaay loolu la ko woyoon.
Ah, léegi nag mu mel ne kóllëre nag yaay Ndeye Diouf moom nit ñi dañ koo këmbukaayoo seen kanam nii.
Kóllëre nag ginnaaw de. Gis nga kóllëre. Maa ngi ciy nuyu sama yaay ji Mata si Jàll mu baax mi, sama yaay jooju ma àndal fanweeri at ak nangam, bi ma koy woy ci sées laa doon taxaw. Nee naa ko yaay du ma la bàyyi ba ba may dee. Su ma defee sama anniversaire, dama ko naan yaay yow yaay sama invité d'honneur à vie. Ndax li ko def mooy moo ma jàppale, dimbale ma, bëgg ma ba ma kenn xamul. Ki la jàppale bala kenn xamul, boole la ak ay nit ñu baax, yéene la, lijjanti la ci visa yi, ngir moo la toppatool ay doomam, dugalal la kayit ba nga mën a dem bitim réew ba tey foo fëgg ñaan visa ñu may la.
Macha Allah.
Loolu yàgg na. Kóllëre nag ku ko bàyyi, gis nga ku am sa nitu démb bàyyi ko dem ci ku tey, ku tey ki sax war na la ragal. Waaye nag da ngay dem ba ci biir nga am ak nit kóllëre. Xam nga jamono ji dañoo yomba wax ne dafa am ba ma, dafa jekku bàyyi ma, dafa siiw bàyyi ma. Léeg-léeg nga gis ci koo xam ne da ngay ànd ak moom mu dugal baadoo la. Dugal baadoo la mooy ànd nga ak nit ki ba dara dul dara, booba moom yorul, da doon bindaanu sax xëj na. Nga doon ko may say mbubb, di ko may say robb. Nga dem ba jamono ñëw, jamono changé. Nga foog ne nag ka woon rek moo war a nekk. Boo ko waree da nga ko war a jot, boo ko bëggee gis da nga ko war a gis. Su la woowee sax dem boîte vocale ne yaa ko coupé, xas la, wax la. Ñu loolu day tax kóllëre gi day dagg, ndax koo xas, man de ku ma xas ma bàyyi la. Ndax gor moomul xas. Nit ki da ngay jël ni nga def sa bopp, nga def ko ñëpp, te nit ñi delloo siwaat xam ne nit ngor. Te itam nit ñi nañ delluwaat seeni bokk, bëgg leen. Maa ngi ciy profité di nuyuwaale jee Astu Sare ci Californie.
Jeestu waaw, mu baax na.
Bi album bi génnee, nekku fi, waaye Mamor Sare frère am la yónnee 100 CD ne ko demal jëli ko, jox ko xaalis bi ne ko demal jox Ndeye Diouf. Képp kuy sama mbokk dëkk Dakar, jox ko ci CD bi. Sama càmmeñ bi ñuy wax Papa Diop an Kamir, mu nga ci Angleterre. 100 CD la yoon la jënd jox ko jarbaatam, ne ko na ko ñëw jël yóbbu ko Kaolack. Te moom doomu Mamadou Diop Penta jooju nga xam ne, sama waa jooju nga xam ne bàyyi Tacha, bàyyi Khadija, papaam laa ko wéyal. Bàyyi Mamadou Diop laay delloo njukkal, jar na ko bàyyi. Kooku sama frère la. Jàpp na ci sama album. Lu may def mu nga ca.
Di ma dimbale bu ma yeboon ne daf may joxe salaire. Sama prix yi nga xam ne moom sëwa lay jaay foofu. Li ma ko ne sëwa bu fi rafet yaa ko jaay jéggi. Moom day jël ay juróom benni sëwa di ko def lu yu seer di ko jox seen kii ñu di ko indi, CP yi ñu di ko indi. Beneen bu gaaw bi sax la ma koy defal, xaw ma DSL la trop.
DHL.
Ñooy indi oto bi ba ci buntu kër gi indi. Daf may wutal ba di ma wutal lu ñuy xoolee tension.
Ndeysaan.
Ngir bëgg ma.
Ndeysaan.
Maa ngi koy gërëm di ko sant.
Ak ña nga fas yéene ak yaayam.
Yii kooku sama doom la de.
Ña nga.
Kooku nag ña nga kooku.
Sama njëkke lu baax loolu.
Yii ña nga fasandee. Yaayam nday maram jong. Kooku sama xarit la.
Ndeysaan.
Te ñoo bokk ndey. Gis nga doomam yooyu. Seen yaay jur rek la ma ca ëppale. Danaan ay doomam sëñ Mbàkke Binta ak Nogoy ak bolli sama taaw bu góor. Danaan leen bu ngeen di defal seen yaay Ndey Juuf, sama yoon nekku ci, bu leen ma tàggu.
Ndeysaan.
Xale yi ña nga fasan ay boro de pire xale may jox fii may sañse.
Dama lay dagg foofu yaay, ba ñëwaat màggal daf maa woo.
Waaw.
Ne ma sama jabar nga.
Waaw waaw.
Te doomu ñooñu yaakaar naa boo ko joxee mbubb mu riis ba nga mottali rek.
Dëgg la de.
Mu yëkkati mbubb yi borode pirxe yi mujjee génn.
Waaw waaw.
Ak ay til estrage yi mujjee génn. Def ko ci mbuus ba attoon ma mbuus mi.
Waaw waaw.
Yére yu cher na ma sañseel ci màggal gi ndax sama jeeg nga. Ma koy nuyu bu baax moom ña nga Ku ñàkk ñaan.
Moo ko def de yow kon nag man sa goro laa Ndax sama doom jooju ku muy njëkkeem nga jël.
Billaahi.
Ak a baax te day xool te mën a def lu baax. Sama pir xabaa nga ne dama ko jox tailleur bi mu dem dëj ko màggali may jooy. Dëj ko dem màggali.
Def na lu ñaaw.
Ma bëgg a jooy, ma ne ko dama kaa bëggoon a yendoo ci bëccëg gi.
Ndeysaan.
Sama ña nga fasan mi nga kii ko kooku yaayam.
Ku ñàkk ñaan.
Woy naa ko gala yaabe bu ma wootee Sorano. Kenn du ko ca man. Day ñëw toog defanteeg man yu baax.
Ndeysaan.
Teral ma di ma seet ñeme mu bëgg ma kooku ndey maram jong yaay baayam.
Ndeysaan, am na solo yaay, mu mel ne jàkkaarloo bi neex na, sama xol sedd na. Mais sa digganteeg waa Kaolack nangaan nag dëggantaan. Gannaaw dëkk ba nga fa dëkk. Mu mel ne am na ñoo xamante ne bu ñu ñëwee Dakar rek dañuy fàtte fi ñu jóge, dañuy fàtte seen cosaan. Mais mu mel ne sa digganteeg waa Saalum dafa am foo ko téye.
Maa ngi nuyu ñëpp nag, nuyu sama sang bi Alaaji Fàllu Mbàkke mi nga xam ne moom lay commencé, moom lay daane sama coow li yëpp bàyyi sëñ Abdou Karim.
Ndeysaan.
Sama mbaboor meeg lépp bàyyi sëñ Abdou Karim la. Waaye man maa nga dëkk Maabo. Kaolack nag sama yaay fa la dëkk. Ndax Alaaji fi ngi sama maam, borom titre foncier yi, borom ménage mi jeexagul, mooy jur Fan Njaay Demba, Fan Njaay Demba jagañe. Demba ak fii na bokk benn ndey, Njémba yey seen yaay. Muy sama maam di taalibe baay di mu xaddamu baay. Njabootam gi yëpp seexal lislaam a leen jox wérd. Di nuyu imaam Assane Cissé. Yal na ko yàlla xare àjjana.
Amiin amiin.
Jéeri ma ca waalo. Imaam Seex mi fi des. Yal na ko fi yàlla bàyyi ak i rakkam ci barke yonent bi. Suñu xalifa bi Allah sëñ Maayi Ñas. Yal na yàlla guddal fanam.
Amiin amiin amiin.
Waaye man maa nga dëkk Maabo.
Maabo.
Booy dem Maabo nag. Ah, Kaolack ngay dem rek daal di jàdd nag jëm jaamal. Jaar wa jaar Segre. Ñaari Segre yi, Segre Alaaji Aliou Nguute sama nijaay ji nga xam ne sama yaay ko woyoon tubloo nga ceddo yu yóbbu su dem ci Segre yi dem Maabo ga ma dëkk. Dama fa jógee barki démb. Demoon jaali ji Alaaji Basiiru Ndaw. Bi ma jógee ci dëju As Ndaw Ndukumaan, maa ngi koy jaale sama càmmeñ jooju Suley Ndaw. Yal na ko yàlla xare àjjana.
Amiin.
Dama dem Kaffrine daal di continuer dem Daaru Salaam. Demoon jaale ji nag Alaaji Basiiru Ndaw ndax rakkam dafa nelaw. Ñu koy ñaanal sang bi yal na xippee àjjana yi firdawsi.
Amiin amiin.
Waaye gis nga bi may dem Maabo, dama bëgg a jooy. Ndax tellement que amuñu yoon, ndax di dafa taw dimanche bi rek. Taw bi jeexoon na bañ foog ne jeex na rek, taw bi soobaat.
Tali Maabo bi.
Rang-rang boo xam ne mënuñu fa jaar, ñu ngi fa sotti nag ay béton, commencé woon nañ liggéey bi. Di xoos rang-rang bi ba ñu commencé am yaakaar, waaye dafa taxawaat. Te man xam nga comme waa Maabo man lañ def seen naka Waaw.
Am ambassadrice.
Kon man dama war a yuuxu ba ñu dégg ma. Ndaxte diggante Mbirkilaan ba jëm Maabo continuer jaar ci ñaari wanaar yi. Ak diggante daa Touba Saloum. Dëkk ko Alaaji Omar Ndaw.
Omar Ndaw.
Foofu mooy Daaru Salaam. Alaaji Basiru Ndaw, waaw, Alaaji Omar Ndaw borom Daaru Salaam.
Daaru Salaam. Borom Daaru Salaam.
Nga jaar Touba Saloum. Foofu yëpp ba ñëw Maabo.
Sëñ Cissé fa la dëkk.
Waaw. Wanaar.
Wanaar la dëkk.
Wanaar wanaar.
Waaw, moom sama jëkkër la.
Mu ngoog wanaar googu nag. Mooy wanaar gi nga xam ne wanaar cekkeen dafa am, wanaar Siise am. Léegi nag wanaar cekkeen mooy dëkku Alaaji Aliou Siise bi nga xam ne wàll yi woo xam ne Sëriñ Bamba ko noonu du loon man di yow. Doomam ja Alaaji Basiru Sekk moom la gars yi di wooye naan ko yaay jomb Saalum, mooy bàyyi sëñ Fallou Sekk.
Ndeysaan.
Waaye ñun bëgg nañ président déggaat ñu. Ndax nag waxoon na yuum. Ne ko nag waxal Ndey Diouf, ndax boobu dama leen tëggal benn kii ci aéroport, mu ne ko jàppale leen ko ci yoonu Maabo bi. Dajewaat naa ak moom di nuyuwaale Farba Ngom. Kor Adja Mbay moom itam jàpp na ci album bi bu baax.
Restant CD mi sax mu ngi fi ndax yu ñu war a yóbbu añam. Ndax yóbbu na ma añam bi président dem añam. Daf ma ànd ak moom ak Soda Mama ak Kiné Lam sama mag yi.
Ndeysaan.
Ñu dem añam wuy ji ko, te ki la bëgg rek moo lay woo ci yëfam.
Ndeysaan, am na solo.
Waaye nag gis naa président foofu, ba ma ko gisee Maabo laa ko waxaat, xam naa ne dina ne waa kii moom fu ma gisee ne ma yoonu Maabo bi. Parce que man may ma milliard defaral ma yoonu Maabo bi ma ko gënal.
waaw waaw Ndeysaan.
Barke Seydina Mohamed. May ma milliard dëkk boo xam ne soo sañoon doo toog ñaari fan, ndax sama papa daf ma bëggoon tuddee ma doom, tuddee samay xarit doom. Ne ma ragalu ma dee ndax xam naa ne su ma dee di nga uf sama njaboot gi. Boobu dëkk waroo fa gëcc.
Déedéet.
Te bu xasee taw dootoo fa mën a dem ndax sa oto du fa mën a dem. Ndax amuloo yoon. Kon boobu yoon tey bu ma sañoon moo ma gënal milliard bu ma neen may. Ñu jublu ci pour dimbale ñu ci yoon bi mooy Maabo nga dëkk nga xam ne ñoom samay juddu lañ bëgg ma lool nag.
Am na solo.
Seen waaw dëkk boobu nga may laaj. Aw ma lu dul moom, Saalum Saalum laa. Saalum laa am. Sama papa nee na Bawol la dëkk. Waaye nag nee na Saalum la ko baax fekk ndax fa la takke ay soxnay Saalum Saalum. Ba njabootam gi yëpp seeni waajur Saalum Saalum lañ. Kon man Saalum Saalum laa. Te kontaan ci lool ci li ma doon Saalum Saalum dëkk Maabo.
Ndeysaan, ndeysaan, am na solo. Kontaan ci Saalum Saalum yëpp, di nuyu nag sama gore yi ma ñu ngi Saalum. Di nuyu sama goro bu góor, di nuyu sama goro bu jigéen, di nuyu sama njëkkee, di nuyu waa Saalum gépp. Ndax namit nag ah tonton Medoune, ku bokk ci gétt gi naan ci soow mi de.
Waaw, naan ci ba.
Ñooñu laa fi ne damaa tuxu ci séeréer si.
C'est jeex na ci Saalum, Siin ak Saalum rek, Siin ak Saalum. Surtout Buur Siin bi.
Ah, dellul ma Saalum tuuti.
Waaw, ma ne ko surtout Buur Siin bi.
Daa bu nga dellul ma Saalum.
Dégg réew dégg wàllam réewooy Juuf nen dey mayewu koy. Ma dun Buur Siin ku ma ndoo fen sa maam. Moo seeroon Sëriñ Bamba seere su rëy sa. Mu ne doom bu niroo baay ja wàcc naay bilaay Saalum damu leen. Mu ne Alaaji Omar Ndaw sang baay, sang baay baay Basiiru bilaay baayi Muntaxa nuyu naa la baayi Sëñ Abi booy bilaay Daaru Salaam, Daaru Salaam tey ma woy Alaaji Basiirooy. Mu ne doon baay ba niru baay ba ndaw baay aasi niru baay ba baay aasi ndaw baay Basiiru. Mu ne doom bu niroo baay ja wàcc naay bilaay Saalum yangu leen. Mu ne sama coow li Sëriñ Fallu la. Alaaji Fallooy Mbàkke bilaay bàyyi sëñ abo amoo moroom. Mu ne jàmbaar laay Alaaji Fallu Mbàkke bàyyi mbeen sang baa nga Tuuba. Mu ne doom bu niroo baay ja wàcc naay bilaay ma doon Juuf kay sama góor la. Bilaay ma doon kaa ñu dem Siin ak Saalum. Wax nga dëgg de, Siin ak Saalum daal fi mu nekk ni njàmmeeg maar xaasim ak seen fara caggi cawaan maar ñun ñi ñoo la moom. Man dama laa bëggoon ndekete yoo ci sama loxo ngay mujj ndax sama càmmeñ lay mujj takk rek affaire bi jeex. Nga kontaan lool.
Mu mel ne yaay booy, macha Allah, li ñuy wax naan l'émission tire à sa fin. Lu am commencement lu nekk day am njeexital. Lan ngay tàggatoo ak say fans ak say xarit?
Li may tàggatoo mooy di leen wax ne maa ngi pare sama guddi gu mag gi. Ci 2022 bi.
Incha Allah rabbi, incha Allah.
Ñu ngi koy waajal. Ndax dañ ko def, dañ ko kii ñaari yoon mu fomm. Corona bi kiyal ko, ñuy ñaan Yàlla nag ci barke Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla jàppale ñu. Sama seede itam maa ngi ciy gërëm Ablaye Diouf Sarr. Di ñaan Yàlla nag. Ah, yàlla na yen bi oyof ci moom.
Yaay, balaa ngaa tëj, dafa am geste boo defoon Sénégal gépp di ko wax. Mooy nga ànd ak sa xalamkat. Te c'est pas évident, wala bu dee ñi koy def bari na tamit, am na tamit bariwut. Nga toog bett koog li nga xamante ne mooy oto bu cher bi jar ay millions. May ko ko, dikkal ñu sa digganteeg moom tuuti rek balaa ñoo jeexal émission bi.
Xam nga kooku tonton Malick Socé la, sama nijaay la, ndax ñoo bokk dëkk Saalum, bokk lépp. Xam nga benn lam du yëngu. Man su ma sañoon ku ma àndal may la oto. Waaw, maa ngi koy ñaan Yàlla itam ci sama groupe bi nga xam ne Yàllaa ñu boole. Ku ci nekk am oto boo xam ne danga naan Ndeye Diouf ma ko may, maa ngi koy ñaan ci barke Sëñ Fallou. Ndax li ma gis mooy chéri boo àndeek nit yokk war naa yokk. Xam nga ànd lu ci bon di ànd ak nit mu yokk yow ngay dellu ginnaaw. Te loolu dañ ko war a rus sax. Ndax ànd ak nit ngeen ànd loo yëngatu moom la. Bu la nit ñi dégloo moom la, ndax benn nit kenn du ko déglu. Li tax ma defal ko ko mooy sama kilifa la. Ci aar bii. Jàppale ma di sama wéeruwaay. Yàlla dogal mu di ma xalamal. Ma am fi oto, amaat fi oto, waaw kooku war nga jënd oto may ko. Moom itam mu am ci 4x4 yi yëg ne kat sama jarbaat bii.
Ba ma koy xalamal, ci taxi yi laa daan dugg buy dem Touba. Ñu ngi ko commencé ci bu may dem Touba loué taxi, ni ko nijaay toogal ci kanam, ba mujj gi ma am oto su may dem Touba di ko yóbbu. Ren jii, daaw laa ko jox oto bi ci décembre bi. Ren jii moo jëlal boppam, ànduñu giseen Touba daal lañ gisante kër Ndey Jong, mu jël otoom ànd ak safooram.
Sant Yàlla.
Dem màggali. Xam nga lu ma ci jublu rek mooy daal ñu xam ne kuy ànd ak nit, da nga ko war a won ne ko yow mi may àndal, da nga bu ma yokkoo da nga war a yokk, su ma amee dañ ko war a bokk. Day tax artiste bi, gis nga ñi ngay àndal sa seen xol di sedd, day tax sa lépp di baax, day tax sa lépp ngay am jàmm. Waaye booy ànd ak ay nit ñu lay ñaqal te bégguñu ci yow, kontaanuñu, ngay jël ngay dundee seenu ñaq, mën na la indil problème, mën na la indil naqar. Man nag loolu laa gisee ànd rek. Man daal sama ànd dama gis ne ñi ngay àndal daal danga leen war a jàppale.
Am na solo.
Te man loolu laa fas yéene ci sama àdduna. Maa ngi ñaan daal lu ma nar a am te naruma ko bokk ak ñi ma Yàlla booleel, Yàlla bu ma ko Yàlla may. Parce que ànd dafa métti. Nga xëy di xalamal nit ki, nit ki di la tëggal, nit ki di la defal ay yëf, boo wëyee mu aw la, ñooñu ñoom ñoo neexal groupe bi, du dëgg? Moo tax nag tonton Malick maa ngi koy ñaanal Yàlla.
Yàlla ko jik.
Yàlla na ko oto bi jik, mu toog ba ma joxaat ko beneen, jox ñeneen ñoom Aline Seck ak ñëpp ku ma àndal daal bëgg naa Waaw.
Aline Seck jëre. Maa ngi koy nuyu moom.
Nga gis sa bopp ci sama ànd ak yow, maa ngi koy ñaan Yàlla.
Sorano bi jàpp nga date?
Waaw, ci bëgg nañ ko Waaw, ñu ngi ci wàccaay wi, xam naa ci kanam tuuti dinañ ci wax, waaye daal ci 2022 bi incha Allah.
Wala ci waajtaay gi nga ne?
Ci début bi rek incha Allah.
Am na solo, mais mu mel ne tey nag say ñaari doom, El Hadj Keita ak Sidi Diop, dañoo bokk même date, du jouer le même endroit. Muy lépp biir Médina. Ñaari conseil. Ñaari concert ñoom ñaar ñëpp. Affaire bi indi ay wax. Lan nga leen di conseil en tant que yaay?
Non, lan moo indi loolu? Benn date ku nekk, ñoom ñaar ñëpp ñu bokk.
Kii day joué fii, kii day joué fii, lépp biir Médina la.
Pour lan loolu? Loolu warul nekk. Loolu ñoom dañ ko waroon, bu kii defee ñu déggoo woon ci date yi. Bu kii defee comme yëpp Médina la, mënul génn Médina. Te ñoom ñoo bokk seen Médina, wala ñoo bokk seen Sénégal, ñoo bokk seen Dakar. Dañu war a toujours bañ coow yooyu. Te ki gis nga nag li ko indi yëpp. Yal nañu Yàlla musal ci fan suy naafeq yi. Dañuy ñëw di la jege, yaa man diw, yaa ko dàq wëy, yaa ko ëpp lii, yaa ko ëpp Wane sa doole.
Wan ko sa doole.
Soo tëggee moom du gis nit. Soo tëggee du fees, yaa ko ëpp ay nit. Yooyu nañ ko bàyyi. Buñ ñu artistes yi ay doomu ndey lañu. Kenn warul dugg seen biir di leen jaxase. Waaye xool nga diw, léegi de dafa avancé bàyyi la, léegi de dafa yokk nangam, léegi de nangam, dugg ci sa digganteeg say nit yàq ko ba te kenn du ci taxaw. Xoolal, da ngay bàyyi nit, barke Seydina Mohamed, doo taxaw ne lii la ma defal, lii la ma wax. Ay yàq rek. Te kiñ la tàggaleel, billaahi wal kitaabi, kenn gënu la ko bëgg. Man de damay wax ne ma ne showbiz bi, man waxuma sax showbiz, nit rek lu ma yéene doomu aadama lu dul jàmm, man Ndeye Diouf yal naa ci jiitu ci barke Momadou Fadal. Ndax man dama bëgg ñëpp bég, ñëpp am jàmm. Man damay tëdd sama néeg, sama jànq bi, xale bi nga xam ne maa ko yor, sama doom ji nga xam ne 12 at lay am, bu duggee sama néeg dama TikTok bi rek, bu ma ci duggee gis kuñ néewal doole ma jooy. Day dugg ne ma moo lu xewati looy jooy? Ndax man bu ma sañoon kenn du jooy. Kon nañ féexal xol yi. Man aw xoolal, xam nga lu tax may petaan yi du ma jeex? Non stress.
Cim dégg nga lii.
Noppi gar mi laa yor. Bugguma ku ma wax nettali ay wax yu ñaaw. Bugguma ku ma ni ñëw ci yow naan man ma dun nee la lii ma dun. Ku yàq sa ndékki yàqal añam. Ku ñëw xoolal ki lay nettali ci sa nit. Yabul nit ki de, yow la yab.
Yàlla yeb.
Ku xool ba ni nga ne Madoune sama xaritu benn bakkan la, man Ndeye Diouf. Nit jógee fa la ñëw di ma wax ci Madoune, man maa ko may bañ. Ànd boo xam ne dugaloo ci kenn, kenn ñemewu la ñëw. Te léegi looloo tas réew mi di fi semur pour meereñe. Ñu ngi ci mbokk yi, da ngay gis ñaar ñu bokk ndey ak baay, nit dugg seen diggante yàq ko ba mu yàqu. Mbokk ku tane yaa war a dimbali ñi amul. Gis nga même géer ak géwél amul. Boo attane sa géer yaa ko war a may. Yaa ngi denc ay cuub, am nga or, am nga ay mbubb, sa géer amul sax sër bu mu woddoo. Waaye may ko ci yére yi. Li ma doon wax ci benn kii, ma ne ci Madoune mii laa ko waxoon sax, ñu dagg ko léegi fu nekk la dem. Ma ne leen ku fi tane say mbokk dimbale woo leen, suñ dee yaa leen rey. Nañ dimbalante, bañ koo bàkkoo, bañ koo jimaamoo, def te Yàlla tax. Te it mbokk yi ñu nangu dogal. Ndax léeg-léeg nga nekk ci ay famille tane leen ñu iñaan. Lu ñaaw say mbokk la koy wax. Dafa bari tiitar, dafa def nangam, gisoo li muy def nii day wonewu. Te yow mbaax rek nga ci dugg. Moom nga ci jublu woon. Moo tas réew mi ba nga xam ne yi ñu war a wax ci réew mi, 30 émission bu ñu ko fi doon def. Li ñu war a wax ci réew mi yëpp moo bari. Te ma ci profité di nuyu sama doom ji ci Amérique, Pemel Sall, Fatima, madame Fall ak Ngenar Samb, sama doom ji madame Mbaye. Ñoom ñëpp man maam kan kor papa li nga xam ne bu ma demee New York ci këram laay wàcc. Sama géer ñi Awa Ndaw kor xaar Diouf, Ñoom Abi Wade nga xam ne barki démb la ñëw fii xewal si doomam. Ñoom Pape Kéba Dramé. Sama géer ñi ci Amérique daal, ku lim juum. Aji Diop sama jabar ji. Mu nga Washington. Bu ma demee Amérique daf may yóbbu, defal ma ay teraanga, woo waa dëkk ba yépp ne leen ñëw leen, damaa bëgg ngeen teral Ndeye Diouf. Boole ko bokk kook say batu sow ak képp ku nekk xaritam. Xam nga loolu yombul.
Déedéet.
Sedd bi nag dafa dugg si, bëggoon naa dem Amérique, waaye sedd bi xam nga léegi ku dem Amérique, te dama bëggoon bu ma demee Amérique continuer Canada, dem seeti sama giir ñu baax ñi. Waaye fi mu ne mënuma ko.
Seddu am seddu Amérique du sedd Sénégal de.
Ak glace.
Du sedd Sénégal de.
Da ngay nees, demoon naa France ne prix génn rek, sama doom ji dembis di ma wutale ay dàll, ma ne ko nii baax na, génn teg joggi rek, ndeke weer glace laa joggi. Gis nga bi ma tarxiisee daanu jinaa lu toll ni fee buntu néeg bee nekk, ne ko une minute ma daanu, jëndeetuma daal mu di muy ree ba jabar ji nde asto ne ko su demee di nga am gàcce de, kii daanu lijjanti woo ndax dafa damm lijjanti, mu ne ko réew ma daanu bi une minute bi mu ko booleel une minute ma daanu, loolu lay ree. Moo tax man Amérique ak France ak Canada ak fenn laa demul heure sedd bi.
Am nga ful.
Damay toog ba sedd bi jeex.
Am nga ful.
Waaw.
Am na solo yaay, tàggatoo bi mu mel ne gis ngeen ko tey, macha Allah, lépp fi lay xewee biir émission mag boo xamante ne moom lañ leen tàmm tegal ci biir MPROD, muy émission Chez Jamy. Ma dalaloon tey nag suma yaay di nit ku baax, taalibe Serigne Fallou axar nag, di suñu yaay Ndeye Diouf mu Serigne Fallou. Di kontaan si ñëpp. Tonton Medoune nag, comme ni ngeen ko xamee, moo nekkoon ci caméra bi. Di nuyuwaat bu baax a baax sama goro yooyu nekk Saalum, sama goro bu góor ak sama goro bu jigéen, di leen ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal bépp doomu aadama. Di nuyu nag sama papa yi bopp, Cheikh Abdou Aziz Abo Madiana Mbacke Xidmatul Xadim, ak waa kër Cheikh Abo gépp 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 gépp. Di nuyu sama bàjjen Jami Mbacke ca Kébémer, di nuyu ñëpp, di ñaanal sama yaay gudd fan ak bépp yaay, di ñaanal Sénégal jàmm, di ñaanal ñu tëj ci prison yi, yal na leen Yàlla génne jàmm, ñi tëdd feebar yal na Yàlla fëgg seen bopp bañ jóg doxiwaat seen soxla, ndax jàmm ci kaw jàmm ci la lépp xaj, te ko Yàlla jàmmal nga am jàmm. Tonton Medoune, Yàlla ñëpp am jàmm. Ma leen jox rendez-vous, dig daje ci beneen émission ak beneen daanaan ci émission mag boobu nga xam mooy Chez Jamy. Yaay, looy tàggoo?
Gërëm àdduna bi rek, gërëm Sénégal. Di leen woon nag incha Allah ci guddi gu mag goo xam ne ci bu soobee Yàlla, bu ñu Yàlla mayee fan ak wér, ñu ngi koy préparé, di ci invité, bëgg ci woy fans yi, woy ci soppe yi. Ah, di wax itam ne album bi comme jaay nañ ci soppe yi ba pare, xam naa dinañ ci tiré yoo xam ne, ndax maa ngi doon wax ne ku ko soxla fi mu nekk ni disponible na, mën nga wootee ci 77 536 95 07, wala nga woote ci 4 77 437 25. Cassette bi disponible, ñu tegal la ko ci cak-cak, mu indi la ko ba sa kër. 13 titres ngoyaan moo ci nekk, yépp acoustique la. Di gërëm waa Sénégal yépp, di bëggee sama soppe yi, di jéggalu képp koo xam ne tey tudduma la si émission bi. Bëggoon naa la tudd, ndaxte xel day fattu. Waaye ñi jàpp ci album bi, ñi jënd ci album bi, macha Allah, bari na. Mënuma ko lim, li naan ko lim juum. Waaye ñi jënd ci CD bi ay 100 CD, ay 200 CD, may ko ay nit, jàppale ma, kenn xamul nu mu toll. Kon daal ñu ngi sant Yàlla, julli ci yonent bi, ndax ngay def dara nit ñi ñëw. Say soppe, may nuyu nag sama xale yi nekk ci kër gi, muy Kumba Fay, sama doom ji nga xam ne bu togg gi neexee moom la. Ah, bu lépp neexee moom la. Mari, sama doom ju jigéen ji nga xam ne mooy nettoyé ba nga xam ne kër gi boo fi duggee xam ne jéeg a fi dëkk. Taal cuuraay yi, defar ko ba mu neex. Ah, ñoom maa ngi leen di gërëm, di leen ñaanal, ndax toujours damay wax ne mënuñu leen a fay, ndax nga fay xale 60 000 wala 70 000, journée bi 2000 la, mu baleel la, fompa la, defaral sa kër. Lu réer nga bëgg ko ko jiiñ, sonal ko, indil ko ay problème. Te tey boo demee Amérique, man su ma demee Amérique, sama géer ga maam kan bu limee liggéey dama koy toggal, damay raxas duus léeg-léeg. Te ndax ñoom pour foofu jànq semaine la ñuy fay jànq. Mu metti keneen ak keneen, bu ñu xëyee dem liggéey. Ku dem bitim réew daal di nga gën a xam ne Sénégal fayuñu jànq, fayuñu dara jànq. Ba pare bala nga jot ci xaalis bi di nga wax a wax a wax, ñu yor sa xaalis duñ la ko fay. Yooyu na ko nit ñi bàyyi. Ba pare jël jànq yi def leen ay jaam. Ah, lekkuñu, naanuñu, sa amuñu droit seetaan télé.
Di leen ber, di leen ber lekk.
Di leen ber, mel ni ñoo xam ne da nga yor say xar ci sa kër. Nañu bàyyi yooyu, xam ne Yàlla moo bind jaam ñi te yemale wuñ. Nañu jàppale doomu aadama yi, di joxe ñam yi, di joxe yére yi ñuy nit ñi di sol. Koo tane dimbali ko te doo ko booleeg ay wax, te jàppalante te Yàlla tax. Maa ngi ñaan réew mi, yàlla nañu Yàlla may jàmm. Élection yi di ñëw, ñu Yàlla wàccee jàmm ci Sénégal.
Amiin.
Ku nekk far fa nga far. Ñu xam ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ñu bàyyi xiiroo bee ŋaayoo bi, ku nekk am nga droit far fu la neex. Waaye pas xeex, dóorantey marto, xaañante. Te gis nga ñi tax ñuy xeex, buñ paree ñooy bokk benn néeg bu ñu yendu.
Wala ñooy bokk benn néeg bu ñu fanaan, ndax kenn du génn Sénégal. Ñu ngi ñaan nag Yàlla, képp ku ñu investir te fañ la investir te muy sa ndam te muy lu la war a jig. Ñu ngi ñaan Yàlla daal, élection yi di ñëw, yàlla nañu Yàlla may ndam, may ñu jàmm, may ñu sutura, musal ñu ci lépp loo xam ne luy loolu la ci barke Seydina Mohamed. Maa ngi nuyu ñëpp, jami, kontaan naa.
Kontaan naa.